جزاء منتخى خير جزاء في كل ساعة وساعة جزاء. بهت بالله إله إلا الله، جيران ولي إله إلا الله. عبد المهيمن إلى سوانا زئ نيرانا ولتكفنا الإرمان والقسرين. لنا أب الأمن من المآسي، يا من كواني در كل آياسي. من علينا بإدامة الخيار وطيبا لنا من الديار. أبي جميع المؤمنين ما
Amul xam-xam. Léegi ñun weddante mooy sunum njàng, waaye xoola ñoom nag dañ dem ba noppi di bindante ay leetar, bindante ay mercier yoo xam ne dañ koy bindante, yoo xam ne kenn ku ci nekk da ngay yëg li sa morom nekk. Ndax si Moustapha Sow moomu borom xam-xam la bu mag di nitu Yàlla, waaye xalimaam la jël bind ay bayit jëme ko ci dunduk sëñ Ahmadou Soxna Mbàkke. Sëñ Ahmadou Soxna Mbàkke bind ay bayit jëme ko ci ak dundam. Ñoom ñaar ñu bindante ay leetar yoo xam ne ñu kenn ku ci nekk gis naa mbindam, moom sëñ Ahmadou Soxna Mbàkke ak sëñ Moustapha Sow, moo jëm sëñ Basiiru Sow mii dëkkoon ginnaaw raay di mbokkum sëñ Aliou Sow. Kon nit ñu mel noonu di leen waxtaane ci jamono baax na, ndax nit ñi gone yi man di ci roye, mag ñi nag dañ ciy jànge, waaye ñu fexe ba di leen roy. Te sëñ Cheikh Awa Balla kat nee na woon roy munta ñàkk. Sëñ Cheikh Awa Balla nee na woon roy munta ñàkk, waaye man nag ñaar laa ko def, muy Ceerno ak Cheikhul Khadim. Munuma leen a waaye fay toll dégg sëñ Cheikh Awa Balla baax, fay dégg seen Cheikh Awa Balla baax. Kon boo dikkee li nga ciy jànge mooy da nga xam ne mag ñii newuñu woon ci ay caaxaan, mag ñii newuñu woon ci ay caaxaan, ci Yàlla rek lañ neen. Ndax bis yu mel nii Yàllay neen la, dañ doon jëfal Yàlla, dunde seenu ñaq di jaamu Yàlla. Ñu wuñu woon dara, waaye nag du sànk jëfi kenn. La Sëñ Tuubaa waxoon ne Yàlla fay na ma, fayul na ma. Sëñ Tuubaa nee na woon Yàlla fay na ma, waaye fayul na ma. Ndax nee na lépp nit di ma defaral, Sëñ Tuubaa nee na léppam defaru, waaye léegi nit di ma yàqal, léppam yàqu. Kon Yàlla fay na ma te fayul na ma, moom Cheikh Amadou Bamba. Moo tax nag ku ko jëfal faw nga am dara. Loolu tax nag Sëriñ Bay borom dundu gu sell gii lépp mu jox ko Cheikh Ahmadou Bamba ba am ngërëmam. Te Sëñ Abdou Khadir ko seedaloon sa baay Sëñ Tuubaa gërëm na la, te Sëñ Tuubaa gërëm na la saa yu duy caaxaan de. Loolu la kenn mënta kanaa ngërëm Sëñ Tuubaa, kenn mënu koo kanaa ba am ko. Dee su ko amee mukk ci caaxaan, ci xaw a dee nga koy amee. Te Cheikh Abdoul Khadir mi ko ko wax ci gaa Yàlla yi la bokk. Xam nga mag ñi dawuñu seede kenn ci bakkan, ñoom dawuñu waxee bakkan, lu ñu wax Yàlla lay doon. Moo tax Cheikh Abdou Khadir seedal ko moom Serigne May ne ko sa baay Cheikhul Khadim gërëm na la. Kon Sëñ Tuubaa gërëm na ko ci liggéey bi mu ko liggéeyal. Li ma ci tàmbalee ba Cheikh Abdou Latif liggéeyloo ko ci Sëñ Tuubaa ba mu amaat ngërëmam. Kon Serigne Sam borom guddi gu sell gi laq na ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba. Te ngërëmul Sëñ Tuubaa nag la ñëpp raas, mag ñëpp ngërëmul Sëñ Tuubaa leen tee nelaw. Ñoom moom rek lañ doon raas, moom dong lañ doon njëkkalante, seen dundu gépp ci loolu lañ ko jeexal, muy ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye gis nga ko ba addina tukki seeni cër dootu fi jóg, ba addina tukki seeni tur dootu fay. Sëñ Tuubaa moom kum sa lépp baax, ndax kum Yàlla gërëm na la, Xadiimal Mustafa. Moo tax mu ni su ko amee nag ci moo tax siblaat ne kenn du ko nax. Sëñ ba Jaxate nee na sëriñ bi mënii fu koo jommal ba am ngërëmam. Sëriñ bi day yëri xol, kon mënii fu koo jommal ba am ngërëmam. Sëriñ ba kenn mënu koo jommal. Jommale gi bari na de, jommal ak a bari. Moo tax yi xew lépp mëni su ko waxtaanee. Sëriñ ba wax teeloon na koo xamal, wax nu fam ne moom Cheikh Ahmadou Bamba ne leen ba nëpp waxtaan yi gun sëñ bi fi ne ba ci tëraliinu réew sax Sëñ Tuubaa bind na ci lu ne, bind na ci, bàyyi ko fi ngir bëgg nit ñi jaar ci aw yoon ba bu ëllëgee lay du am. Te damay faral di wax ne mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon lum leen mayut yaakaaruma genn gone am ko de. Gone yi nag àgg nañ moom léegi nàgg gi bare maanaam moo tax sëñ Malick Bassine si waxoon ne ah yéen.
Da ngeen a waroog noonu de. Si Malick Bachir mi nga xam ne ku déggoon ikkam la, daa wax ne nun ñi Sëñ Tuubaa yar ak yéen danañ waroo ji. Lu ñuy waroo, Sëñ Malick Bachir nee na nun dañ naan nu moom ngeen, ñu ne duñ ko. Yéen nag da ngeen naan moom ngeen te du ngeen ko, te ko leen du ngeen ko ngeen mer. Loolu wax ci jamono ji de. Sëñ Malick Bachir mi nga xam ne ku déggoon ikkam la nee na woon ñun ñi Sëñ Tuubaa defar noppi ci nun. Te ku ne leen du ngeen ko ngeen mer. Loolu ku ne ci ñun boo ñibbee dugg ci ruq mën a kan maa ngi yéen. Si Malick Bachir ku dégg ne ko de xanaa lim ne ñeme na ko. Ko ñemee ne sabab tëdd duñ ko rob ci bàmmeel, ma tëdd ci lal te xawma ca lam ne. Ah, bari na ñu rob ñoo xam ne seen ñañ yàggoon xamuñ ca luñ ne de. Aka bari ci gaa yi ñoo xam ne bañ leen robee ba nëgë ni ñañ joxoon seen bopp ba nëgë ni xamuñ ca luñ ne. Loolu nag seen war a ko ciy caaxaan de. Sama tëdd duñ ko doon dugg ci bàmmeel guddi mukk, ma tëdd ci lal te xawma ca lam ne. Loolu nag la ko jaamu Yàlla ak lëggéeyal Seexul Xadiim. Sëñ Bara Khourédia waxoon na ko tey, waxoon na ko Sëñ Tuubaa ba ab taalibeem faatoo ñu rob ko, dane woon Sëñ Tuubaa góor su lay lëggéeyal di jaamu Yàlla nga di ko jaamu mu faatu ñu rob ko te mun loo ko dara, looloo ma tiis. Est-ce que nit yi léegi ñi ngi koy laaj Sëñ Muntaxa? Da waroon ku rob sa taalibe bàqee nga dem ca Sëñ Muntaxa ne ko looloo ma tiis. Waa gaa dañ teg nañ ko ci loxoy sëñ diw, mu teg ko ci loxoy sëñ diw, mu teg ko ci loxoy sëñ diw ba kañ? Loolu lañ xewal léegi de, loolu laa gis ñu wax de, teg nañ ko ci loxoy sëñ diw, mu teg ko ci loxoy sëñ diw, mu teg ko ci loxoy sëñ diw ba kañ? Néew ma nag, néew ma duñ tege ci loxo de, waaye yow mi ñuy teg ci loxo noo def ak borom loxo yi lay teg. Néew ma mun xam nga damay bañ kenn jóge fi ne ka doon waxtaan bi kat nee na buñ teg kenn ci loxoy nit, ma ne laa teg ci loxo, waaye yow mi ñuy teg ci loxo noo def ak ki lay teg ci loxo? Est-ce que ki lay teg ci loxo àgg na ca loxoy kooka? Foofu la affaire bi la de. Kon mag ña ñoom wàcc nañ, noo ci des dañ gën a góorgóorlu ci sax ci lu baax. Adduna bi lu bari dem na de, kuy dund da ngay defee ne xaajagul, waaye ñu baax ñëpp ñu ca bari dem nañ. Noo ngi siyaare si Ibrahima bu baax ci bis bii nga xam ne moom la tànn tey doon ca fàttaliku Sëriñ Sàmba yi radiyallahu taala anhu. Jàng fi xasida ci suba ak alquranul karim ngir Yàlla jotal yoon bi ci roog Sëriñ Sàmba yi mu baax ma. Di siyaare si Ibrahima, Yàlla na nga ko def ay at te Yàlla may la fan wu gudd, Yàlla bokk yi nga koy bokkal, ndax ay bokk nga koy bokkal. Loolu tax mu tànn Sëriñ Fallilu Mbakki moom Sëriñ Saam Caacaay, tudde ko bis bi, dara jaale ko Bay Jibril lay mu baax mi nga xam ne fii la dëkkoon di jaamu Yàlla di liggéeyal Sëñ Mor Jaara ak Seexul Xadiim. Di siyaare Bay Matar lay mi nga xam ne moo di xalifaam. Xam ne keroog bi ñu fa demee di def bis bi, wax na fa loo xam ne keroog lu ma marqué la te ma bàyyi ko xel. Te mel ni mi ngi bëgg jeex ci jamono. Bay Matar lay keroog moo ko nettali wax ne Bay Tuubaa Mbay mu baax mii mu jaxasoo lan dafa mas am ak tudd dem wax ko ko. Nee na Bay Tuubaa yebal ko ci gétt gi mu jël ca am xar, ba mu demee tudd ko jag lool ba ca am ay fan mu wut dara ñëw di ko jox Bay Tuubaa. Bay Tuubaa ne ko déedéet, man lebaluma la ko, sequma ak yow bor, dama la ko defal rek ngir Yàlla. Moom loolu ak jafe ci nit ñi, nit ñi ngi dimbali de, waaye ku ne fi dimbali na su toon ak man làmbaay ñaaw. Ñoom nag dañuy dimbali nit ngir Yàlla, gis li ko Bay Tuubaa defal. Loolu nag jaroon na, loolu Bay Tuubaa defal Bay Matar jar na rek sëñ Baye sëñ Ibrahima fob bis bi tuddee ko sëñ Bay Jibril lay, ndax loolu day fay bor. Loolu tax mu tànn bis bi tuddee ko ko ngir yooyu mag ñi seqoon ci yu baax mu mën a sotte ko ci barab bi. Yal na Yàlla taas ci barkeb Sëriñ Sam Mbay. Noo ngi siyaar it sëñ Mbay Ngiraan moom Njaareem, di sunu xarit, di sunu wëllale, di borom xam-xam, di nit ku baax. Ma def ko référence, maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam lool, wéral yaramam, te muy nit ku xam lu bari, nit Yàlla it tërbiyee ko, yar ko. Sëriñ Mor Mbay Cissé mu baax ma nga xam ne ñi xam Njaareem ñëpp xam nañu sëñ Mor Mbay Cissé. Te sëñ San Salaan nee na woon ku ko siyaare am nga jaamu Yàlla 100 at. Moo tax bokk na ci ñi may siyaare léeg-léeg moom sëñ Mor Mbay Cissé. Ma sama dégg si Moustapha si Abdou Khadir wax ne sëñ Mor Mbay Cissé ci xam nitam, nee na xam gi mu xamoon nit Boo ko masaan ñëw ne ko diw dalaa bàyyi, sëñ Mor day wax naa 20 at yi de jàppoon na ma ko, léegi damay toog 20 at yu ma ko gisaatut ma doon a xam ne mooy defanteeg moom. Fii ne loolu yu mat di jàngal nit ñi la. Nit ñi fi ne léeg-léeg nga ne diw diw bana la mu jaar ca ba ko. Fi ne bëri na ko ba nit la ko tax ma ba ko nit a ko ko wax. Waaye si Moussa dina sëñ Mor nag boo ma saa ñëw ne ko diw dalaa bàyyi, da naa ne 20 at yi jàppoon na ma ko, léegi nag naa toog 20 at yoo xam ne teguma ko bët ma door a xam ne may defanteeg moom. Loolu day jamono laaj nañu di ko waxtaane léeg-léeg te di ko tasaarewaat ba nit ñi mën cee jariñu. Kon sëñ Bay, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal fan gudd ànd ak wér ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Siyaare si Ibrahima mu baax mi nga xam ne at mu ne bis bi mu sédduñu ci ab cër, moom Serigne Ibrahima di ko ànd ak ñun ba bis ba talee ba nëgi ni noog moom ñoo ko ànd. Yàlla nañ ko ànd ay at ak yow te Yàlla nangul la jëf ji lépp, sa fan gudd, sa yaram wér. Di siyaare sëñ Falilou Jatara moom it, li ma waxoon ci sëñ Ibrahima rek, moom it bu ma jeexalee mooy jël. Moom it maamam sëñ Mor Jaar daana ko fekk si, sëñ Mor Far Jatara daan ñëw ci këram nekk fa ak moom. Kon mel ni bis bi daal tey sëñ Fallu, sëñ Mor am na ci ruq bu yaatu moom sëñ Mor Jaara, ndax ki ñu ko tuddee maam ma njëkk a marsial sëñ Mor, sëñ Ibrahima it maam ma njëkk a rabba yow mu tiim sëñ Mor, sëñ Saam moom lañ sëñ Mor lañ ko tuddee. Kon lépp daje na ci bis bi tey. Kon man leen maam Mor Jaara siggi na fi, am na fi njukkal moom sëñ Mor Jaara. Baye Jibril mi ñu ko tuddee it lëggeel na sëñ Mor Jaara ak Cheikh Ahmadou Bamba ba sëñ Mor Jaara gërëm ko, sëñ Tuubaa gërëm ko. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel Cheikh Ibrahim. Yàlla nañ dajewaat déwén fii nun ñii, Yàlla bu ci kenn manqué ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba. Ma ñaan ñaanuk sëñ Moodu bu sa jeng borom xaayra, sëñ Moodu ba Kazu Rajab ma sa jub si day wax sëñ Fallu na ko bon fi faatu, bon fi naree faatu def ko ci xar yeeg béy ñu rendi leen lekk leen toog fi te lëggeel Cheikh Ahmadou Bamba. Moom sëñ Moodu boo ko ma saa waxee sëñ Fallu nangul ko ko. Kon Yàlla ñu ko suñu borom nangul ci guddi gu sell gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, waxtaan yi am na solo lool.
جلا منتخى خير جلا في كل ساعة وساعة جزاء بهت بالله إله إلا الله جيران ولي إله إلا الله عبد المؤمن إلى السوانا زئ نيرانا ولتكفنا الإرمان والقسرين لنا أب الأمن من المآسي يا من كواني در كل آياسي من علينا بإدامة الخيرات وطيبا لنا